Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi. Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
Di ziar bu baax a baax. Di leen jaajëf, di leen sant. Xam naa ñoom Moussa
Waaw, baax na, maa ngi lay woo.
Day bokk ci ñuy coordonné liggéey bi. Mooy chef maçon bi, sëñ Gora Sylla. Xam naa damaa bëggoon sëñ Moussa mu leeral leen. Ngeen diglu ko mu leeral leen. Waaye jëmmi liggéey bi daal moo nekk nii. Xam naa am na lu génn ci biti ñeenti wet yëpp, waaye ci biir daal lii fi nekk waaw.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Ci fii ak ci biti ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Ñoom ñi nag wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, liggéey bi sëriñ bi da ko teg seen loxo, ay fonk ko lool nag, am ay kàddu yu mu leen dënk yoo xamante ne sëriñ bi naka jëkk noonu lay doxee, ni Yàlla amul ko. Waaw, ku jëfal Yàlla, Yàlla fay la. Maanaam barab bii nag Yàlla dafa dogal ci bi màggal Kazu Rajab daaw bi mu jubee, dibeer bi sës ci màggal gi, ci la Yàlla dogal liggéey bi tàbbi ci loxo sëriñ bi. Ndax dibeer boobu sëñ Bass mu sëñ Abdou Khadir ci la ñëw ci ku baax ki, ñëw jël liggéey bi ne ko tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha mu Cheikh Mouhamadoul Basir, Yàlla na gën a yàgg te gën a wér. Moo indi woon moo amoon yéene liggéeyal ci biir université bi, liggéeyal fi sëñ Touba kër alxuraan sëñ Touba, muy barab bii ñu nekk nii. Yàlla dafa dogal nag ñu tabax wër ko. Jaaxaloon na sax nit ñi ne lan moo taxoon sëriñ bi bàyyi fi barab bu yaatoo nii ñuy tabax wër ko, ndeke boobu yéene ak pas-pasam mooy defal fi sëñ Touba kër alxuraan. Waaw, liggéey bi nag bi Yàlla dogalee mu woo ko baax nag ko joxoon ba noppi ne ko nag bari woon na ñu ko sàkk woon ci moom, waaye moom daal yéeneem mooy jox ko sëñ am mu jëfal ko. Waaw, lii moo doon yéene. Waaw, bi Yàlla dogalee mu jox ko liggéey bi tamit nag, sëriñ bi ñaari kàddu rek la laaj. Mu ne ko fu mu ko bëggee ak kañ la ko. Mu ne ko ci université bi la ko bëggee, mu ne ko fa la ko bëgg, mu ne ko kañ la ko bëgg, mu ne ko bu ñu màggalee Kazu Rajab àjjuma gaawu ba su sawaree dana teg si xeer, su fekkee Yàlla dogal na am na ngànt dana yebal sëñ Bass mu ñëw tegal ko. Te noonu la ko defee, sëñ Bass moo ñëw teg si xeer bi ànd ak sang yu baax yi, ñoom ñu tàmbali liggéey bi. Booba ak léegi nag waxtu wu nekk ñu ngi dox ay jéego jëmale ci liggéey bi. Liggéey bi nag bi ñu leen ko joxee boobu amutoon këru suuf, këru kaw la woon, ñaari këru kaw la woon, rez-de-chaussée bi la woon ak mezzanine bi. Léegi nag Yàlla dafa dogal nag ñoo borom xam-xam yi biñ joxee sëriñ bi liggéey bi, dañoo wax ne buñ ko liggéey bi, sart liggéey bi mooy dañuy gas 2 mètre ak genn wàll ci suuf tàmbali fa bâtiment bi. Borom xam-xam yi nga xam waaye Global Vision yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak sëriñ bi ci liggéey, nga xam ñoom ñoo entreprise bi nga xamante ne sëriñ bi liggéeylu ci kër gee moo ko liggéeyloo woon fii tamit mu jox leen ko. Mu ñooñu nag bi ñu saytoo liggéey bi xalaat nag ne lii suñ gasee 2 mètre ak genn wàll gas ko liggéey ko ba noppi suulaat ko, loolu ak yàq leen ko. Ñu wax ñu waxtaan ci ak sëriñ bi, xamal ko ne ko buñ ko gasoon nag def ko, ñu def ko souterrain, ñu teg rez-de-jardin nga xamante ne nekkul kii xëy na ñu génne 2 mètres nangam yi, 2 mètres 50 yi ne ci suuf, li gis génn ci kaw. Biñ ci waxtaanee sëriñ bi, sëriñ bi ànd ci ak ñoom, xam ne ak defar la moo waral loolu. Ñu joxaat leen plan yi, delloowaat leen ko, ñu liggéeyaat plan bi nag indilaat ko sëriñ bi nag moo daal tàmbali liggéey bi. Liggéey bi nag nii mu def ni ay barab la def na fii suuf si nii mu mel nii, fii ñu taxaw nii escalier moo nekk nii. Fii la ascenseur bi nekk. Fii mooy entrée principale bu bâtiment bi. Léegi nag wet gee nga si fee nga seen ne na ngeen dox tuuti moom. Bu ñu bëggee enregistré ay cassette mbaa yu mel noonu dañuy dem Maroc mbaa Arabie Saoudite mbaa Tunisie mbaa ñu di ko def, ñu xalaat ne mën naa nekk fii salle informatique. Lii nag aw yoon la boo xam day dem fale. Léegi am na ñaari escalier ci côté bi, escalier bu jógee fële ci suuf ñëw fii, escalier bu jógee ci kaw yéeg ci kaw wàccaat ci suuf. Ay café ngi fale ci bu ñu demee fee dina gën a ñu tàmbalee fii nag fii. Bokk la rez-de-chaussée fii, loolu mooy ci suuf gi rek. Boo loolee tamit dañ ko xalaat, dañoo xalaat ni am na ci téere yu mag yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne téere yu mag yi bind la mbaa kilifa yi fonk la bu ko denc. Léegi am na kii bu nekk fële ci tàmbalee ci poto bee ngay seen ne ci ñaareel poto ba jeexital poto fële, dañ koy xaaj ci digg bi, genn wàll alxuraan la, yi ci des téere yu xam-xam. Noonu loolu moom suuf gi rek la nekk. Loolu dañ ko denc ci suuf, du ñett juróomi duggukaay la am, ñaari ci wet yi, Muy ak yeneen ñaar ci wet ya muy ñeent ak benn ci digg bi. Ci digg bi nag mu ànd ak essence monte charge lañ fa def ngir document yi nga xamante ne ñu ngi ci ñu mën ko wàcce professeur bi waaw monte charge lañ ko def. Léegi fi ne nii duggukaay yu mag barab bi dafa am ñeenti duggukaay. Dafa am duggukaay bu jógee sow jëm penku, am bu jógee penku jëm sow, am bu jógee bët gànnaar ak bët saalum jëm si ci biir, am bu jógee fi ñeenti duggukaay la am. Fii nag benn duggukaay bu mag bi ci kaw rez-de-chaussée suñ ko dalee, suñ demee ba fee dana gën a leer. Fii dañ koy dale, fii moo nekk hall central bi nag nga xamante ne fii moom da ngay siggi xool ba ci kaw rek. Waaw, fii nag moom 500 000 téere lay def.
500 000 téere.
Junni téere, waaw, moom te moom la. Léegi nag boo boolee la mu def ci kaw ak li mu def ci kaw, million téere lay def. Waaye am na nag ñaari saalu triage, benn ci ruq bee salle triage dafa nekk. Salle triage bi lu mu gàtt gàtt mën naa def 100 000 téere ñu mën ko fay trier. Maanaam boo ñu indee gaal yu mag def ci ay téere, foofu lañ koy xàjjalee, ñu mën ko jël di ko indi ci rayonnage bi. Ndax fi ne bâtiment bi ci kaw lépp ay rayonnage la, amul dara. Ñaari salle la nekk fii, salle informatique, salle multimédia. Fii nag benn salle bu mag moo fi nekk, lii ngay gis ni ab salle la. Waaw, léegi fii ak nit mën nañ fee toog ci benn mètre carré.
600.
100 nit mën nañ fee dugg moom toog. Salle multifonctionnelle lañ ko def. Defuñ fi ay banc, defuñ fi dara, dañ ko fee bàyyi. Cérémonie yi nga xamante ne mooy am ci dëkk bi mbaa yi am ci université bi, su sëñ bi amee yéene mbooloo daje fi, ñu mën fee daje. Waajal nañ ko lépp loo xamante ne war naa ànd ak moom nekk ci biir. Waaye salle multifonctionnelle rek lañ ko tuddee.
Multifonctionnel.
Dañ ko bàyyi nga xamante ne loo xamante ne ko te nag li escalier ba doon beneen bi nekk fii jëm nee, muy ñaari partie yi nga xam ñoo ne ci bopp. Léegi nag ku xamante ne ku jógee fee da ngay dox, waaye dootoo yéeg, dootoo dugg ci suuf, da ngay dox yéeg ci kaw ànd ak moom dox ba yegg si. Su ko defee nga wër fii doog a wàcc ci suuf, wàcc kaay baa léegi nag bee am na boo jógee ci suuf nag bee moom doo jaar ci kaw, da ngay jaar ci suuf rek wàcc dox rek ñëw ci
Ici le secours.
waaw, moom da ngay wàcc rek. Fi ne fee nga gis nii lii dañ ko fee def ngir comme souterrain la, te ndox kenn xamul ay mbiram nu mu mel. Léegi utal nañ ko ñeenti koñ yoo xam ne defal nañ ko ay bassin yoo xam ne dañuy ay pompe ñu def ko côté yëpp dañuy verse wàcc ci. Bu ndox rëccoon tamit bu dugg ci biir tamit ndox mu dugg ci biir dina ko kii bi dina ko pomper évacuer. Ndax ci bâtiment intelligent lañ ko tuddee. Ndax dañu seet jamono ju mujj ji bâtiment yi lépp loo xamante ne ci wàllu safara, ci wàllu ndox, xeet yooyu yëpp lenn lu ci nekk. Waaye am na benn colonel boo xamante ne Yàlla dogal na moom ci kilifa la ci sapeur pompier. Ñoom la moom la sëriñ bi dënk liggéey bi ci wàllu sécurité. Ñu xool lépp loo xamante ne xew na, xew-xew am na, moo xam ragloo mbooloo, moo xam safara, moo xam ndox ak yu mel noonu. Ñoom am na seen xam-xam màcc na ci nit ñi def ba loolu ñu mën koo saytu. Léegi nag bâtiment bi nag li tàmbalee fii nag benn partie bi, beneen bi moo nekk digg bi, bële mooy ñetteel bi, laalante wuñ fenn, li tàmbalee ci kaw ba ci suuf.
Muy suivant
Waaw, foofu ne ni polystyrène yi moo koy séparé, nga xam moo nekk ci diggante ñaari côté.
Daa am, waaw, daa am.
Fi ne semelle yi nga gis ni tam 100 semelle ak 20 semelle ak dara. 100 semelle yi fi ne semelle yi am na ci yu ci ëpp 7 tonnes ci suuf, 7 tonnes muy 14 tonnes, 14 tonnes semelle yi nga gis nii.
Semaine boo gis
Mooy huit semaines.
S10 yëpp moom 8 semelles yëpp benn bu ci nekk 14 tonnes la. 8 semelles yi rek 108 tonnes lañ def nii.
Macha Allah. Waaw.
108 tonnes.
Waaw, ñoom 8 semelles waaw.
Am na 104 semaines ba léegi.
104 semelles. Fi ne ni fondation bâtiment bi 647 tonnes.
Waaw. Fondation bâtiment 647 tonnes.
Fondation bâtiment 647, ndax dallage bii nga xamante ne moom la ku baax kii taxaw fi mu toll nii, moom la sëñ bi taxaw ñu koy liggéey. Fi ne nii dallage bi ferrage yu kaw bi rek 54 tonnes. Waaw, 54 tonnes waaw.
54 tonnes.
Fi ne nii waaw, waaw, bu kaw bi nii rek dal bi rek, ndax bi ñu ko calculé 170 tonnes ciment mooy dalu kaw, mooy dallage bi ndax et puis mooy loolu moom xayma la doon laaj ne ñaata ma lay jar.
Ci kaw ak bu suuf bi ndax fi ngeen tabax bi suuf
Fi ne daal li ko estimé nag fi estimation 3 milliards la jëm ci gros œuvre.
Non, YouTube lay dugg.
Mooy gros œuvre rek, bokkul ak équipement.
Yeggul nag ci seconde œuvre parce que seconde œuvre beneen mbir la, parce que ay rayonnage la, te rayonnage yi ci fii jamono toll.
Sarafa Info.
Boo demee daaray kaamil fi mu toll nii 75 daara liggéey fi ne ni sëñ Mountakha li muy liggéey di ko sant ko nag ku baax ki sëñ Amdi Khady Fall mu baax moom ñu ngi ciy séentu loo xamante fii ba 100 at ci kanam ñu def na. Léegi nag lu mel noonu boo ko dee def ci mbir nag am na waajtaay bu mu laaj.
Léegi nag liggéey bi ci leeral liñ fiy def nekkul ne sëriñ bi moo ñëw xalaatal boppam rek def nangam. Sëñ Muntaxa moo fay ay borom yi xam-xam ñu liggéey loola ci ay këyit, tënk ko ba noppi jox ko sëriñ bi. Bi ko joxee sëriñ bi nag mu seet njabootam gii teg ko seen loxo, ñu teg ko ci loxoy borom yi xam-xam yoo xamante ne dañoo jàng ni ñooñee jàngee ñu ko desee ne ñoo def ay, dafa am ay contrôle. Fi ne nii am na juróom-ñetti bureau contrôle yoo xamante ne bu dee fer am na ñu koy contrôler, bu dee xeer am na ñu koy contrôler. Amul benn sañ-sañu kenn bu ñematu kuule benn poto te du waa SCAT dañoo ñëw ba contrôler ko, ba xool ko, ba valider ko ba noppi ñu soog ko liggéey.
Ñu ñëw ba noppi
Tamit noonu la mel. Rayonnage yeeg yooyu war a fii war a ñëw tamit, yooyu ak diggante climatisation, sonorisation, xeet yu mel noonu. Loolu moom SCAT ci boppam ñoo indil ñëw waa université bi, ñoom ñoo ñu bindal ne nangam lañ fi soxla ñu def loolu. Ciment bi ñuy liggéey nii sax du doon ciment 32 5 bii nii. Dañuy commandé 42 5 la ñuy commandé. Ne ni moom amuñ sañ-sañu dem jënd ciment fii rek ñëw liggéey ci déedéet.
Est-ce que
Liggéey bi dañ ko saytu.
xeer bi dañ ko analyser laboratoire,
Xeer bi dañ ko analyser ci laboratoire.
fer.
Dañuy dem Ngunjaan, du ñu may sax ñu dem Ngunjaan rek jëli xeer bi mu ñëw, waaye foog ñu jox leen certificat de conformité nga xamante day méngoo nag ne li ñuy soxla ci pet moom la.
suuf bi noonu, suuf bi noonu, fer bi première qualité la,
Fer bii tamit nag sa nanguñ local bi, importé yi tamit da am xeetu importé yu boobu, fer Ukraine bi wala fer Turquie bi lañ soxla. Yeneen fer yi jógee feneen soxla wuñ ko.
premier choix.
Premier choix lay doon sax tamit. Yooyu itam bu ñëwee non seulement dinañ ko xool ba saytu ko ba noppi, waaye dinañ leen joxaat beneen certificat boo xamante ne mooy xamle ne bii moo jógee ci usine bi, usine bi leen ko liggéey. Waaye duñ yem ci yooyu te dañuy dagg ci fer bi yóbbu ko ci laboratoire yi xool ko. Fi nga gis ni ab laboratoire fi nekk, mboolem léegi nga seen yëpp ay éprouvette lañ. Saa yu liggéey suñu soxlaa benn mélange dañuy defar loola teg ko, borom xam-xam yi ñëw saytu ko, ñu jël ko dugal ci laboratoire ñu écrasé ko.
Yóbbu ko laboratoire.
Suñ ko écrasé ñu xool nag doole xeer bi nan la mel. Ñu soog ñu autorisé.
Waaw, sëñ Moussa mi ngi leen wax naan 3 milliards am nañu ko xayma loolu. Waaw, nekku fi. Ñun risquement indallahi la ñuy doxee. Sëñ bi day wax naan yàlla tëlewul dara ak yàlla amul kumpa. Ci ñaar yooyu ñun ci la ñuy dox. Yàlla tëlewul dara ak yàlla amul kumpa. Jàpp naa ne baat boobu suñ Muntaxaa doon wax naan nekk leen ci rek, ñun ñoo ko tax a jóg. Dañ ciy nekk rek, lu ñëw ñu def ko ci.
Sëñ maam ba nag muy faral lu ñu waajale pour fii
Waaw.
Noonu baax na, baax na, ñëwal déedéet.
moom daal ndimbalu saa borom lay doxe ak dogom.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ba tey nag moo ciy jiitu.
Dama bëgg nga am qualité image nga xam fi ngay da ngay gis bopp bi.
Ndax li tax mu ciy jiitu mooy moom ci boppam lu mu liggéey ci ay toolam yëpp amatul fenn fu muy dem fu dul fii.
Waaw.
Rakkam yëpp lu ñu liggéey, ñun ñëpp buñ dajalee suñuy tool la fay jugee wala addiya yi ñuy jox, buñ dafay wax naan yoon du dem leen maa ngi ñëw, ñëw leen ñu dem la. Ñun bu ñu yëngoo ba noppi soog a laaj addiya yi nag boole ko ci def ko ci, noonu la ñuy doxee.
Waaw, may maam Cheikh,
Maanaam li génn ci tool yi yëpp, li génn ci tool yi yëpp.
Waaw. Waaw.
Waaw, rakk yi ak ñëpp fi leen ko def.
Waaw, fi lañ ko def.
Waaw, fi leen ko indi. Waaw,
loo xam ne maa ko moom.
Bokkul ak tam loolu gerte gi la ak yeneen, waaye bokkul ak addiya dugub ji.
addiya dugub ji.
Dugub ji li nga xam daa war a dem sëñ bi bokkul ak addiya dugub ji.
Ana si la
Tubaarkàlla.
Addiya dugub ji moom beneen mbir la, waaye liy gerte gi yeneen meññeef yi li ci ëpp lu fay jógee sëñ bi day indi ay rakkam indi, kenn ku ne la nga jaay nga indi ko jox sëñ bi mu soññ taalibe yi.
bay mbir
Moom lañ def keroog le 6 bi weesu, ñu boole lépp nag def ko ci liggéey bi. Daanaka am na ci ñoo xam ne ci ñun sax duñ bàyyi jiwu, duñ denc jiwu déwén.
Ci.
ma moo leen fi indi.
Waaw,
Sëñ bi xamu leen woon moom mi ci ak yaatoom ak xereñam ak jàppanteem ak ñu baax ni ci la ami ainsi mat nañu juróom-ñaar comme ni ma ko waxee. Ñi kii saytu xeer yi, kii saytu weñ yi, kii saytu nangam. Léegi nag moo indi ci sëriñ bi. Léegi xam nga bâtiment bu toll nii ñu ñuy xayma ci ay quelques milliards. Soo ko joxoon ay ingénieur di leen fay lu mu néew néew 400 millions di nga leen ko fay. Ñu ndax du doon mel ah.
études yi
Études yi rek, études yi di nga fa ay 400 millions wala nangam. Ñoom nag seen xam-xam boobu lii nu bëgg la ñu bëgg daanaka dañ ko def addi Cheikh Rafa. Waaye sëñ Moustapha garage sëñ Moustapha Fall mii moo fi indi ci kër ga ca Mbuur.
moom mi moom moo nekk ci kër ga ca Mbuur. Sëñ moom la teg ci kër gi nekk Mbuur.
Waaw.
Moom nag ci moom yaatoom ak mën a jaxasoog nit ñi ci la lii amee.
Ba loola jàllee itam sëñ Maam Cheikh Fall mii mooy coordonné lépp. Magam yi mu fi nekkal ñu bokk Sëriñ Assane Fall ak doomi si am xëdi Fall yi mag yi fi nekk, moom lañu bàyyee ak chantier bi ñëw ku ñëw dañ la àndal sëñ Maam Cheikh Su ko defee suñu maam si bu ñëwee mooy ne sëñ Moustapha kaay leeral nangam.
Mooy seen ndongo.
Waaw, nangu naa loolu, nangu naa bu dee lu jëm ci wàllu kër gi nag. Su jëm rek ma wax ci, waaye bâtiment bi moom ci mooy leeral. Waaw, léegi nag alhamdulilah rabbil alamin, léegi nag lépp ngi ci kër gi. Maçon yi am na chef maçon, am na chef menuisier, am na chef ferrailleur, après mu am chef de chantier. Après ba loolu amee tam nag mu am conducteur du chantier. Conducteur bi moo doon suñ mbóoj mu ngeen àndal.
Mooy Gora Sylla.
Moom daal suñ Moustapha.
Chef maçon.
Chef maçon bi kon nag jërëjëf.
Chef maçon bi sëñ bi mooy sëriñam Baye Gora Sylla. Yàlla dogal na moom moo tabax bâtiment bee nga xam moo ne ci kër sëñ ba. Yàlla dogal bi liggéey bi kii tamit kilifa yi tamit woowaat ko joxaat ko liggéey bi. Fii ñu taxaw nii nag mooy buntu mooy buntu bu mag bi. Waaw, buntu entrée principale bi bee la ak bii. Bi jógee sow jëm penku ak bi jógee penku jëm sow. Fi ne nii 13 mars lay def, mi ngi dañuy toj ba lii dañ koy toj ndax yoon day jaar fii ne goudron day jaar fii ne. Su ko defee nag ci trottoir bi foofu lay marché yi commencé tàmbali ba yéeg fii. Soo yéegee nag yaa ngi yem ci ascenseur bi ak escalier bi. Su la neexee nga jaar ci ascenseur bi wàcc, bu la neexee jaar ci escalier bi wàcc. Léegi nag fii nag mooy rez-de-chaussée bi nag mooy moo tax liggéey bi jóg moom. Foofu nag moom ci rayonnage yi fa nekk moom 500,000 téere lay def moom rayonnage yi ñoo nekk foofu. Waaye nag yooyu porté wu rek am na su la gars yi wax nañ ne su la neexee tam mën nañ ci tegaat yeneen 500 muy million wu téere fii nii. Sababu loola nag mooy barab yi kër Sëñ Touba yi ci dëkk bi bari na ci yoo xamante ne fi ne boo demee salle de bain dañ ko tëj bu noppi, néeg yi def nañ ko man amatu sax fu ñu dalal ay gan ndax yëpp alxuraan lañ ko def. Daa fees dell. Léegi nag sëñ bi moo tax mu bëggal ko kër boppam boo xamante ne këru xasida yaa nga nee sëriñ bi tabax ko tabax jox sant ko Hizbut Tarqiyyah. Léegi nag moo tax mu liggéey nag fii kër alxuraan ji, waaye alxuraan ji nag ak maam Cheikh Rafal moom Baye Moussa mi mu xam na ci lu bare bare.
Sëñ bi kon may naa.
Waaye dal bi daa set wicc, rafet rafet. Waaye nag moom bi mu ko waxee sax gars yu bari xaw nañoo kii ndax dal bi ni mu rafetee woon ñu ci sotti suuf, waaye nag xam-xam la. Nee na suñ ko defee nii nag ay fan nag ñu doog ko xoos nag ba mu set wicc nag. Léegi nag ñaat bâtiment bi ni mu xaajale ko nag ñu asmin yee nga gis nii benn bu ñu ne 33 000 loolu ñett yu manqué tuuti moom la sëñ bi jënd. Sëñ bi dafa xam ne kuy defal ku gën da koy defal lu gën, te ci sëñ bi moom lu mel ni ku ko jox boo koy liggéey war nga ci def loo man ak loo mën. Waaw, lii sëriñ bi dafa jaral sëriñ bi nag jaral njabootam gii ba nga xamante ne buñ ci nekkee duñ am sago ci luñ ciy def. Waaw, liggéey la boo xamante ne nag ku baax ki wax na ni képp koo xamante ne yàlla dimbali na ba nga ñëw fi ab mool képp boo ko yëkkatee war ngaa sant sëñ Muntaxa bu baax. Ma ne ko war nañ laa sant yow itamit. Waaw, ndax dimbali na ci sëñ Tuubaa la ci teg. Képp koo xamante ne saw ñaq tàbbal nga ko ci sëñ bi nee na war ngaa sant sëñ Muntaxa, waaye ñun tamit war nañ koo sant moom mi ñi nga xamante ne moom ci moom lañ jaar ba mën a am lool. Ndax nee na képp koo xamante ne def nga am def nga fi dara de sëñ Muntaxa dimbali na ci sëñ Tuubaa. Waaw, ndax barab bu mel nii ndax daaray kaamil jee bi ñu koy liggéey ci yooyu jamono nga xool ko ba fii ñu toll nii ak ni mu méngoog jamono, kon gis nga fi ne université gis nga li fi def fanweeri milliard nangami limu milliard bu bari yoo xam ne sëñ Muntaxa def ko. Suñu demee ba mu yëkkati xoolu barab bi nag mu ci def ndax mais bâtiment yi nga gis nii yëpp moo leen di tiim fi ne nii diggante lee nga seen muy tampon ba lee nga seen moom mooy digg kan su kitaab bi moo xaajale kan bi ci digg fi ne entrée principale yaa ngi ne la fii ngay jaar ne escalier 13 marche ngay def yéeg ci kaw dox nii. Gis nga lii ngay gis mooy bureau bi ci kaw. Lii nii mooy bureau.
La ilaha illallah.
Àgguñ fa. Waaw. Léegi bu ñu waxee Xaadim Fall. Nekk si kàddu moom moo jiite bureau contrôle bi nga xam ne moo nekk Ndakaar day saytu mbirum terre. Moom bi mu ñëwee ba réceptionné dafa wax ne fii rayon yi dafa tàngoor bi dafa métti te ciment bi dafa fort ndax 100% la. Léegi am na sax weesu na 100. Bu ñu ko bàyyee rayon jant bi di dal ci kaw dal bi day def ay rëdd fett fett yi doon fett fett yi waaye def ay rëdd yu sew ngir bañ loola rek. Léegi bu ñu ko kuulee ñaari fukki bi ñu waaw lal ko ci kaw waa ñu.
Waaw, boobu suñ baax loolu su ma jox leen ma téere bi alxuraan lañ ko jox. Bu nee jox leen ma sama téere bi jox ko Nourou Darayni. Fii nag mooy kën suñu kitaab kën mooy magasin téere yi. Téere bi xam le diine.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.